Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.
Ma sayar kunu jaani Amari Ndaak borom bal ya, Amari Ndaak borom ndàppel ga, Amari Ndaak borom gànjool rawalewu la ba ñuy tere laa ilaha illallah ci réew mi. Maam Amari Ndaak moo gàddaay ak Kajoor, rëpptal naaru góoram yu wuti wuram maadu yu sukk ci kanam Limaamul Mahdi yu Seexu Amadu la am. Seexu Amadu maa ngi sa ginnaaw. Lan la mu ne ko? Dañ ne du ma fi julli, du ma fi jaamu Yàlla, du ma fi sikkar.
Ila maam Amari Ndago, maam sa waay du ñaaw ki may la ilaha illa la.
Asalaamaaleykum mbokki téléspectateur u Thiénaba TV, nuyu nañu leen, ziar leen, jox leen seen wàccuwaay. Xam ngeen ne lat ñu ngi ci weeru gàmmu, te bu ñu ne gàmmu lat faaw ñu wax sañse. Looloo tax lat tey ñu ñëw seeti waa complexe Baax Yaay chez Soxna Maguette Guèye. Indil na leen lat ay jasineer yu rafet, couleur yu raar, ci njëg bu yomba yomb, ay brodé SKG, lafaya, brodé Autriche, ay asli brodé, ay brodé cotonnade, coton 100%, couleur bu ngeen bëgg am na, ay tissu perlé, ay tissu sañse yu rafet. Guddi gàmmu foo ko sañse ñu laaj la ku la jaay sa tissu. Ay choix Paris, bazin riche, couleur bu ngeen bëgg am na. Xam ngeen ne rek ci tàngaay nañu nekk, looloo tax mu indil leen ay voile asli, ay voile fleurette, voile simple, voile deux tons, wax, dentelle, wiise, maylus. Xam ngeen ne lat sañse daa am lu muy àndal, muy pochette ak dàll. Indil na leen ay pochette ak dàll yu rafet yu am classe, couleur bu ngeen bëgg am na. Yemul rek ci soxna yi, waaye góor ñi am nañ fi wàll. Indil nañ leen ay fil à fil, couleur bu ngeen bëgg, neex loolu ci yaram. Xam ngeen ne lat complexe Baax Yaay dafa am mercerie ci biir. Yow miy jënd sa tissu ba pare bëgg garniture góor baa bu jigéen, am na ci biir mercerie bi. Yow tailleur bi may déglu, lépp loo bëgg ci garniture, boo ñëwee fii ci complexe Baax Yaay di nga ko fi fekk. Complexe Baax Yaay rek mi ngi nekk fii ci Thiénaba Seck, ci route nationale bi lay yóbbu directement ci jumaa ja. Numéro bi rek 77 la, 824 41 72. Ma bamtuwaat ko: 77 824 41 72, wala nga def 77 649 87 08. Boo bëggee sañse bu rafet te am classe te raar lool, ñëwul fii ci complexe Baax Yaay see Soxna Maguette Gueye.
Ila maam Amari Ndago, maam sa waay du ñaaw ki may la ilaha illa la. Jarama Ndack Seck.
Cheikhuna Tijaani adil ulukata.
Waa Marème, yow moom doxee nga naaj di, mbaa jàmm la? Lan moo xew? Daal dama waaru, sama courant bi fu mu toll day coupé, fu mu toll di sauté, matériel boo fa teg yàq na ko. Gàmmu gaa ngi jub si na ba noppi, ma war a dalal ay gan, mu man fan laa jëm. Waaye yow loolu kese mooy sa problème? Xanaa yow danga xamul Modou Fall Sarr mi nekk fii ci Thiénaba Seck? Jàng na mbirum courant ba am ci ay diplôme. Xoolal lan moo ci gën a neex, moom sax ubbi na entreprise boppam di liggéey te Yàlla rekk tax. Entreprise am bi sax xam nga nu nga ko tuddee? Électricité waa kër Cheikhou Tidiane. Ku mën liggéeyam, gëm ko, bëgg ko. Ah, li kenn du ma ko wax ñaari yoon. Alhamdulilahi rabbi alamin. Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum àddina. Yow mi tabax sa kër ba noppi jaaxle noo ci installé sa courant, atelier, magasin, boutique mbaa bépp installation boo bëgg a def, jaaxle jeex na Ci mim réew, électricité waa kër Cheikhou Tidiane ñëw nañ ngir saafaral leen lool. Lu jëm ci installation bâtiment complet, dañ la koy defal de A à Z. Installation de disjoncteur dans les grandes surfaces et dans le panneau de distribution électrique de la maison. Yow mi préparé coulé, bëgg nag installation courant bu mucc ayib, waaw waaw, li may wax dina la yitteel. Seen entreprise électricité waa kër Cheikh da lay installer sa courant ci ni mu gën a baaxee, ba noppi testel la ko ba benn problème du fa am. Roy nag du ma sanduroo ak pur. Électricité waa kër Cheikh dañoo ñëw ngir di jaamu seeni soxla. Yow mi bëgg a jokkoo ak gérant Modou Fall Sarr, mën nga jokkoo ak moom ci 78 184 99 57, 78 184 99 57 ou le 76 348 68 65, 76 348 68 65. Adresse baa ngi noonu, moo ngi nekk Thiénaba Seck, entreprise bu baax bi pour ñi bëgg lu baax.
Lawul kumanaa Cheikhuna Tijaani huwa xaatimun xatamal wilaayati kam daa daa il xitaamu wa ma ujiba nidaau.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.
Ma sayar kunu jaani Amari Ndaak borom bal ya, Amari Ndaak borom ndàppel ga, Amari Ndaak borom gànjool rawalewu la ba ñuy tere laa ilaha illallah ci réew mi. Maam Amari Ndaak moo gàddaaya Kajoor, rëpptal naaru góoram yu wuti wuram maadu yu sukk ci kanam Limaamul Mahdi yu Seexu Amadu am Seexu Amadu maa ngi sa ginnaaw. Lan la mu ne ko? Dañ ne du ma fi julli, du ma fi jaamu Yàlla, du ma fi sikkar.